Cheikh Niass mën na réclamer li nga xamante ni mooy soxlaam ak problème am, njàmbatam, jàmbat, wax li muy souffrir, le fait que kii de aide de presse yi dañ ko bloqué léegi. Je suis parfaitement d'accord, mais par contre nag di ci dugalaale Youssou Ndour ak TFM, foofu dafay mel ni dafay def amalgame quoi. Mooy, tu vois, na wax li nga xamante ni moo ko metti, na wax li nga xamante, xam nga moom nag dafa mel ni mënta wax. Moom li moom société yi rek la doon ci papa ji, mais li ci des yëpp doon ci dara. Xam nga papa ji, il a été révolutionnaire. Yow Sidy Lamine Niass, li mu traversé yëpp moom ba Walfadjri dund, moom da ko xam, comprendre nga. Donc da wax li nga xamante ni moo ko metti rek. Mais par contre dem di solidarité ak Youssou Ndour, dem di solidarité ak TFM, dem di solidarité ak kii, loolu moom mënoon na ci naan. Parce que loolu lay solidarité ci Youssou Ndour, bañ a fay taxe TFM, bañ a fay taxe, ah loolu c'est juste. Fii la fi waxoon ne xotti na carte d'identité am sénégalais ay jamono ba mu fi meree, ñu fàtte nañu loolu, mu ñëw fii di heure bu meree bu jénnee wax toj toj. Comprendre que fa sama raf mooy booy France naabe yi nga xamante ni France la ñuy màggee, duñ comprendre dara ci dëkk bi quoi.
Langage bi.
Tu vois, et puis ce ministre de la communication bi, mais moom it du jénn wax ak nit ñi. Ah, na sëcc rek moom ñu jëlee la France, xamoo ni dëkk bi di demee, nga dem. Ah, Alioune Sall, mais honorable du ngeen wax moom.
Waaw, loolu de.